Ci question bi ñu demaat ci beneen question: quel âge doit-on donner en mariage une fille selon l'islam? Jigéen, à partir de ban at, ñaata at la ñu ko war a mayee?
Jërëjëf Alaaji Pap. Jigéen bu xasee gis baaxam, mën nañ ko maye. Am na sax ñu wax ni mën nañ ko maye avant muy gis baaxam, ñu bàyyi ba mu gis baaxam, ñu doog koo jébbal borom këram. Parce que Sayyidatuna Aïcha, bi ñu koy may Sayyiduna Muhammad, booba yonent bi, booba Sayyidatuna Aïcha 6 ans la am. Bi mu amee 9 ans nag, ci lañ ko doog a jébbal yonent bi. Kon may nañ ko ko te jébbaluñ ko ko. Maanaam joxuñu ko ko. Mu toog ba am 9 ans, ñu door ko koo jox. Waaye fi ñuy toggee nit ki jëf, nga xam ne léegi dañ naan diw majeur na. Bu dee ci tubaab bi dañ naan à l'âge de 18 ans. Mais tubaab bi bokkul ak l'islam. L'islam moom, fi muy jàppee ni kii majeur na, mooy bu ndaw si commencé gis baaxam, foofu na jàpp ni majeur na, mën nañ koo maye, togg nañ ko jëf, li war ñëpp war na ko. Su fekkee góor la, dañu wax ni bu gisee karaw, bu amee karaw naq, wala mu am karaw poqutaan, wala mu commencé tëdd di gént am luy génn ci moom, su boobaa majeur na. Jigéen tamit kazalika.
Man na maa teel a majeur nag. Ba majeur rek léegi yàgg na. Damaa précoce. Donc góor ma kañ lay majeur? Bu commencé gis ay karaw wala buy gént. Mais ma teel a rêvé. I have a dream. Allez, on va prendre une.